Dikkati naa tey ak dëkk goo xam ne dëkkug diine la, dëkkug jaamu Yàlla la, dëkkug Maodo boo xam ne daanaka amul dara. Muy nag ci lu jëm loo xam ne état ko war a def, ndax diine moom daanaka daf fa samp. Waaye ma ne la assainissement amul Tiwaawan. Bu dee wàllub secondaire la, xale yay jàng ña nga tumranke, ndaw yi amuñu xëy, wér gu yaram moom daanaka moom ci boppam moo wopp ca Tiwaawan. Le Soleil yéene kaay naan kon terewul moom dëkkub Maodo boobee ña ngay sàbbal fu ñu toll Borom bi subhaanahu wa taala, di màggal, di julli it fu ñu toll ci gën di mindeef alayhi salaatu wasalaam. L'Observateur naan moom la Yàlla yónni ci jaam ñi. Tey jii ñuy màggal guddig mawlitu nabi, guddi ga nga xam ne moom la gën di mindeef gane woon àddina. Lii ko di jee naan kon umma islamique ci boppam ñooy màggal gën di mindeef. L'évidence yéene kay naan kon xel dem ci El Hadji Maodo Malick. Loo bëgg xam ci yoneen, yëral ay téeréem. Xel demit ci Baye Niass ak fayda ba nga xam ni xolam ak jëmmam yëpp moom Baye def ko jébbal gën gi mindeef. L'Indépendant yéene kaay naan kon kër El Hadji Njegéen day ña nga ca gàmmu ga, ñoom it di ko waajal. Waxtu woowu Sëriñ Mansour Cissé, xalif général bu Pire, day daal di làqu ni ki démb. Le Point Actu di ñu xamle El Hadji Pedre Diop mu xàddamu Sëriñ Babacar. Le Regard yéene kaay naan fi mu ne Sénégal day koo xar xolam, yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga cay fekk. Tey jii ñuy màggal gane àddinaam moom gën di mindeef. Diggante Tiwaawan, Medina Baye, Léona ak Thiénaba, ñiy màggal ki gën ñëpp. Tribune yéene kaay naan koon ba ci Yoof gii ñi ngi màggal tey jii ki nga xam ni moo weexoon démb. Source a naan koon waxtu woowu ñi ngi màggal ni ki démb day batalo Joola 21 bi mu suuxee ci ren. Gaayey kaas yéeni kaay bi naan man état bi day lu bëri ci doléance ñi nga xam ne sàkku woon nañ ko, moom état bi daal dina koy matale. Tribune naan koon waaye ba tey Sénégalais yi ma ni la amulu genn njàngat goo xam ne def nañ ko ci suuxu batalo Joola. Yéeni kaay bi dee média bi naan man fi mu ne day xale yi nga xam ne ñoo jëloon yoonu Nicaragua gi niki noonu gaal gi, soo moytuwul daañu dil siwaat ëllëg moom 247 ci Sénégalais daañu leen takkali bagage ñu daal di ñibbi siwaat. L'Enquête Quotidien naan fi mu ne Europe day waxtaan ak ay xaritam yi nekk ci dénduk Afrique, mel ni ku leen di neexal ngir ñu jëlaat seen doom yi nga xam ne dugg nañ fa jaaree ci gaal gi. Source a naan maan léegi kay Sénégalais yi dafa gën a metti ci ñoom, ndax boo demee sàkku demande asile, buñ la ko lankalee daanaka 3 millions ak 50 junni daan ko génn ci sa gafa daal di koy joxe, ñu daal di lay delloo si réew mi. Muy loo xam ne 21 fan ci weeru sàttumbar bi lañ ko daal di xaatim. Muy buñ la téyee seen logement yooyee, lekk ak naan baak fay ba, léegi laataa ñu laa delloo sëg réew dañ la koy fayeeku. Turbine naan man balaa ngaa dem waxal ci bouteille yu gaz yi nga xam ne daanaka mi ngi bëgg a tukkil réew mi. Am na geneenu njaboot goo xam ne tuuti ñu faatu te bouteille yu gaz moo ko waral. Yéeni kaay bi dee média bi naan man gaa yaa ngay samp seen ndënd, moom président Macky Sall di leen woolu benn par benn ngir wax ak ñoom, naan leen attention, ndënd yi ngeen samp dellu leen ci ginnaaw, lu ko mooy ma dal seen kaw. Ña nga xam ne ñoo samp naan président Macky Sall defuñu ko tey, defuñu ko ëllëg. Gaaya nag fas yéene jaamaarloo ak Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, ne lii ñu jël dogal duñ ci dellu ginnaaw. L'info yéene kaay naan man moom Mame Boye Diao day ma ngay lu xarti nag jafe-jafey Sénégalais yi jëm ci suñu institution, sunu yoon, société civile ak i ndawam. Mame Boye naan jafe-jafe yii laa bëgg Sénégalais yi tàqalikoo ak ñoom, moo tax ma sampum dënd. Le Point yéene kaay naan maan Cheikh Thiam ca Ndofane daal ma nga naan Amadou Ba la. Vox Populi naan maan Idrissa Seck moom it ma nga naan ila présidentielle rek, noppi naa waaye sama cell gi ci xalaat la ci nu ma jëmalee kanam réew mi. Idi naan samp naa sama ndënd. Walf Quotidien naan man Benno Bokk Yaakaar ma ngay xar ñaar fi mu ne nag allié yi fu ñu toll laa bëgg a xam. Source a naan man la nga war a laaj kay moom moo di Ousmane Sonko fu mu toll, ndax gaa yaa ngay rumbandaat naan Sonko tane na, ma nga war a delluwaat moom Ousmane Sonko ci kasob sébi xotaan bi, te waxtu wan ko delloo kaso day baaxul, ndax Ousmane Sonko mi ngi ci yoon ngir am lu toll ci 2 millions ak 100 000 ci signature. Vox Populi naan man parrainage yooyee de moo nar a xar Pastef ñaar, ndax na ko Ndakaaru bëggee ak na ko gaayu Pastef yenn yi bëggee du benn. Lu ci mënti amit parrainage bi tàmbali na tey, gaayu Pastef yi soobu ci tey ne taw ak naaja ci yam, kenn mënta wax ma ne la ba ñoom duñu parrainé Ousmane Sonko. Réew mi ko di jee naan man boobu Sénégal ak kum ndawam ñi ngi tàbbi ci géejug yàqu goo xam ni maar day taali. Léegi moom héroïne daanaka ak cocaïne, cannabis, volet moom la xale yi di ndékkee di ko añee, ña ngay tàmbalee ca cigarette ak chicha, te lii ñi ngi koy tàmbalee ca l'école ba, daal di daanu ci xeetu sinabar yoo xam ni fi mu ne mi ngi leen di tàqaleeg seen sago bu leen faatul. Libération naan man am fit ba raw waa ji ma ne la mësta am ci réew mi. Agar jaagar nag dem fa nga xam ni moom la ñu dippee ay foyer religieux. Yéeni kaayib des média bi naan man daal dinay tàggatoo ca Njaasaan moom président Macky Sall. Waaye la yéeme mooy Sall demul njëgën, moom président Macky Sall demul ci Sëriñ Xaadim Loo Gaydel, moom Sall ngaari lam tooro buur géde demul seeti Cheikh Naama Aydara. Moo tax nag yéeni kaayib des média bi sampub laaj ndax Sall nag dafa am jafe-jafe di problème daal ak këru diine yooyee. Le Mandat yéeni kaay naan man en tout cas président Macky Sall ca Tiwaawan daal dinay tàggatoo ak xalif ba, di sàkku it ay ñaan ca ñoom.
Laas yéene kaay naan man xalif bu Tiwaawoon kay dafa samp Amadou Ba, ne ko Amadou Ba bu Sall wàccee yaay yéeg nekk nag président bu Sénégal. Sall naan xalif bi sant ci kàddu yi rek de, ndax man mii maa tabb Amadou Ba te maa bëgg ko jàppale. Laas naan man Serigne Mansour Sy Djamil jooy na jooy yu métti ci kanamu président Macky Sall. Waxtu woowu yéene kaay bi naan man Cheikh Mahi Niass méngoo ak jamono di woote ci liggéey, ci yar, ci yore ay projet yu rëy ngir jëmale Sénégal kanam. L'évidence yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Bougane Gueye Dany day ak gëm sa bopp ca Kaffrine ña ngay doxal bien bon. Le temps mooy yéene kaay naan maan Bougane tëñ tëñal gi mu am ci yoon wi tax na mu yéex a yegg Kaffrine, terewul waa Kaffrine dañu koo xaar ba daanaka fajar. 24 heures yéene kaay naan maan rax ci doolu jox ko sëri ca lu toll ci 9756 ci parrain lañ ko daal di jébbal. Tribune yéene kaay naan maan daanaka 10,000 ci parrain la waa Kaffrine ne yéet jébbal Bougane Gueye Dany ni ko yóbbaaleel Ndakaaru. Moom Bougane Gueye Dany naan leen maa ngi rafetlu bu baax a baax jëf ji gëm sa bopp Kaffrine, gàcce ngaalaama yéen, amul génn ak dërëm goo xam ni joxe nañu ko fi ngir ngeen dugg ci kër yi daal di wut parrain yii, joxuñu leen génn ak dërëm it ngir ngeen toog di xaar sama jëmm ji ba ma yegg si. Lii ngeen def nii day wane ni dëgg-dëgg sama diggante ak yéen sincérité ko lal. Wane na it politique ci wàllu coppite mën naa am ci réew mi, maanaam def te Yàlla tax, waaye def akub yaakaar goo xam ne am nga ko ci nit samp ko ci moom. Réew mi quotidien naan maan yaakaar a fort de, moo tax gannaaw ba président Macky Sall bàyyee primature moom lañ fa teg. Hadjibou Soumaré ne gannaaw bu bàyyee nguur man mii laa bëgg it sénégalais daal di ma fiy teg. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man ku nekk sa mbër de. Waa Parti démocratique sénégalais Karim Meïssa Wade mooy seen mbër, waaye militant yi ci boppam ñi ngi tàmbalee xaddi ci ñàkkub ñëwu Karim Meïssa Wade bi nga xam ne ñàkk na ko ñëw ngir bokk ci élection yi. Fi mu ne politique gu Sénégal ci boppam moo neex. Source a naan man moom président Macky Sall ma nga woon Tiwaawoon, Aly Ngouille Ndiaye mel ni kuy topp tànkam daal di dem ca Tiwaawoon. Vox Populi naan man ngir di sarax ci présidentielle bi, Mame Boye Diao génne na téere, Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di démissionné ca BICIS. Ñoom ñëpp nag fas yéene jaamaarloo ak Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan man lu ni mel day du am ca diwaanu Kaolack. Ñoom Kaolack lu toll ci 10 commune ak ñeent yu département ba dañoo jébbal kàddu gi Cheikh Ndiaye ne ko waxal. Moom Cheikh Ndiaye, inspecteur du trésor, coordonnateur bu direction générale bu comptabilité publique ak trésor, daal di dajeeg waa Kaolack ci assemblée générale. Gannaaw ba ko gaa yi nee waxal, moom Cheikh ne fi mu toll nii waa Kaolack ngembul nañ Amadou Ba, rafetlu tabb gi nga xam ni président Macky Sall tabb na ko ko, ndax loo ci manti dégg jëfi président Macky Sall mooy wéy. Plan Sénégal émergent bi nga xam ni moo war a suqali réew mi mooy daal di wéy. Dana taxit tabbug Amadou Ba gii lépp loo xam ne ñaawteef la te mu nekk ci suñu ay frontière fas yéene songu suñum réew Sénégal dee ñu kattandu ko. Ca Ndofane moom jiital Mouvement pour l'émergence et le développement xam le ni waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam ngembul nañ Amadou Ba ca Kaolack fas yéene am ndam. Source a naan leen lu mu metti metti jàpp leen ni Aly Ngouille Ndiaye daal mi ngi mel ni ko xamatul président Macky Sall. Mame Boye Diao ca téeréem, Mahammed Boun Abdallah Dionne démissionné na ci BICIS fas yéene jaamaarloog président Macky Sall. Walf Quotidien naan leen fi mu ne day lu ñu metti ci réew mi, candidature yi nga xam ne sakkan nan lool nekk fi bari fi lool moo ñu ko teg, te loolee mën na jur à tout moment jafe-jafe ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man Ousmane Sonko éliminé nañ ko ci liste électorale yi. El Assane Sall naan leen et après génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi dafa mën a tax nag ngeen génnee li ci xolu askan wi, ndax nag dajale naqar ak tiis yoo xam ne teg ngeen ko askan wi. Lii tax nag askan wi jël seen xol jébbal ko Ousmane Sonko. Ngeen ne tey jii Ousmane Sonko moomee raje ngeen ko ci liste yi. La ngeen war a xam mooy taxul askan wi naw seeni jëf. Critique yéene kaay naan Ousmane Sonko day bu ngeen fexee ba nekkul buur ci réew mi, moom Sonko it mooy def buur ci réew mi rek, ndax Sonko ci boppam dafa sonkoriser électorat yi. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko moom daal dañ koy dindi ci liste bi, waaye Guy Marius Sagna ma nga positionné wu fa Yàllaahu. Vox Populi naan man LONASE am na njiit lu yees, Doura Baldé niki démb daal dinay weccee léngay ak Lat Diop, daal di fay rafetlu bilan bu Lat Diop. Le Point yéene kaay naan man Lat Diop day nee na bàyyi bàyyi LONASE, daal di fay bàyyi nag ca keese lu ëpp 10 milliards ak 2. L'évidence yéene kaay naan man Souleymane Ndiaye bu S2D njiital SAPCO moom it ma nga mobiliser waa commune bu Sédhiou, daal di fekk 26 ci ASC daal di leen di équipé, ne gees na jàppale ndaw yi, waaye tam politique de jeunesse bi président Macky Sall taxawee laa taxawee, fas yéene ndaw yi toog ci réew mi, gis seen bopp ci réew mi, mën a bég ci réew mi, ci lii laay dox. Tribune yéene kaay naan man doxuk Fatou Laye Mbaye Diop, journaliste ca des médias, du lenn lu dul askan wi ci boppam daal di juboo ak presse bi. Fatou Laye Mbaye Diop ne fi mu ne diggante taskatu xibaar yeeg askan wi daal daanaka ñagas na, te ngir mu daal di deñ faaw nag journaliste yi mën a juboo ak seenu askan, day jaaree wax ca la nga xam ni moom la askan wi bëgg dégg, muy crise économique yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, jafe-jafe ci wàllu politique yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, wàllu wér-gu yaram jafe-jafe yi ci réew mi. Taskatu xibaar yi man ni la dañoo war a dugal seen loxo bu baax a baax ni réew mi di doxee, wax askan wi la nga xam ni moom mooy réalité réew mi, ngir ñu mën a doxal jàmm ci réew yi. Faaw taskatu xibaar yi di wax askan wi lu ñu dégg, ngir ñu wax leen li ñu dégg it faaw askan wi am confiance ci ñoom ci liñ leen di wax looloo am.
Te loolee ngir mu am faaw juboo am ci seen biir. Fatou Laye Mbaye ne foofee laa bëgg dugal sama loxo ngir tasum xibaar mën a ñoŋ, nekk loo xam ne day jëmale askan wi kanam. Yor yor yéen kaay naan leen xanaa ñu bay ci sunu waar, wax leen ni batalo Joola ba mu suuxee ak tey yàgg na. La waral suux ba ba tey kenn xamu ko, kenn xamul état bu Sénégal lan moo ci ay responsabilité am. Te moo ne day moom nguuru Sénégal daanaka responsabilité yëpp moo ko daal di ràngoo. Njabootu victime yi ñu bàyyee leen seen cëggal guy, kenn toppatoowu leen, daanaka fàtte sax lañ leen def ci réew mi. Moom batalo Joola daal di jural réew mi jafe-jafe koom yoo xam ni maar day taali. 21 at moom bato bi ba tey mi ngi ci biir ndox mi, génnee ko sax doon jafe-jafe. Chamsidine Aïdara ne xel moo mënta nangu bato boo xam ne 2000 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, ci bato boo xam ne nguuru Sénégal moo ko doon gérer, ba nii kenn mënta joxoñ baaraam diw ne ko yaay responsable bi. Yéene kaay bi naan mante 21 at ci ren daanaka jikko yi nga xam ni moo taxoon bato la Joola suux, jikko yooyee ba tey ñu ngi koy nemmeeku ci Sénégal. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.